Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwan wa tamkin. Wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, képp nga fasalu ala dikri, seen mbokk la Sëriñ Fallou, maa ngi leen nuyu di leen siyaare, jiital ci nuyu bi Sëriñ Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Chouaïbou, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te may ko bu wér. Di nuyu Sëriñ Mortala ak Sëriñ Xaadim ak mboolem koo xam ne mi ngi ci keppaango gi. Boo defee tey kon tey ñëwaat ci bind bi ñu baaxoo ànd ak yéen, mooy di jàngalante xam-xamu xadis, di sukkandiku ci téere bi ñuy tuddee al Muwatta, te ki ko taalif di Imam Malik, di téere bi nga xam ne mooy téere bi jiitu ci lislaam ci jamono jii nii, muy téereb xadis, naka noonu di téereb fiq, naka noonu di téereb usul, comme ni ñu koy waxee. Tey la ñu war a tàmbalee ci buntu bi mu tuddee xadru as-saxur wala boog suxur, lu ci nekk baax na mel ni daal. Buntu bi nag xëy na lu xaw am iskaaliya la, ndax fi mu ñëw nii day mel ni danaa du place, ndax ñi ngi ci ay nodd ak ay julle li xam, te day mel ni fii li mu bëgg wax moom day mel ni xadis bi mu fi rotal nii ci xëdd la doon wax, xëdd maanaam ci weeru koor. Waaye xëy na tax mu indi ko fii mooy daa am nañ ci lu mu ci bëgg a yeete loo xam ne aju ci julli, mooy masal li ñuy tuddee noddu gu njëkk, ndax lu ñu yoonal la wala déet. Moo tax fuqahaa yi di tudd xadis bii nii ci buntu bii ñu nekk nii, muy julli ak nodd ak yu mel noonu. Doonte xadis bi moom la ko taxoon a jóg wala ci jëlam ñëwoon mooy lu jëm ci mbirum koor, mooy lekk ak naan ba keroog ñu noddu fajar ak yu mel noonu. Kon moo tax xëy na buñ ko jàngee dañuy indi li nga xam ne mooy moom lañ ciy génne ay ahkaam fiqh yooyu ci julli ak nodd ak yu mel noonu. Bu fekkee ne yi nga xam ne mooy ci koor, ñu yeexe ko ba àgg ca buntu koor insha allahu taala, ndax fii ci dëgg-dëgg du palaasam. Mu tàmbalee ci wax ne xaddasani Yaxya an Malik an Abdillahi ibni Dinar an Abdillahi ibni Umara an Abdillahi ibni Umara anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna Bilalan yunaadi bilaylin fakulu washrabu xatta yunaadiya Ibnu Ummi Maktum. Xaddasani, ki koy wax mooy Ubaydullahi, mu jëlee ci baayam Yaxya ibn Yaxya Laythi, mu jëlee ci imam Malik, mu jëlee ci Abdullahi ibni Dinar, mu jëlee ci Abdullahi ibni Umara. Isnaad bi moom day mel ne miin nañ leen, ñëpp xam nañ leen. Moo xam ne yéen salama nee na Bilaal day nodd ci guddi gi, ci guddi gi lay ne, kon da leen lekk di naan ba Ibnu Ummi Maktum di nodd. Ibnu Ummi Maktum moom turam moo nekkoon Amru, am ñu wax ne turam moo nekkoon Xusayn, yéen salama daa koy tuddee Abdullahi. Am ñoo xam ne xëy na amaana ko dafa amoon ñaari tur, ndax Xamru gi moom moo gën a siiw. Moom nag bokk na ci saxaaba yi nga xam ñoo njëkk a tuub foofee ca Makka, ginnaaw mu gàddaay. Yéen salama lu bëree bëri daana ko wuutal bu génnee jëm ci xare yi, ndax moom ab gumba la woon. Saar wi nga xam ne mooy suuratu Abasa ci moom mi la wàccoon. Moom nag Bilaal ak moom mi, maam moom ak Bilaal ñu daan noddu yéen salama foofee ca Madina. Li nga xam ne Abu Mahzura moo daan noddu foofee ca Makka, moom Bilaal ak Ibnu Maktum ñu daan noddu ca Madina. Bu fekkee nag fajar, Bilaal moom day njëkk a noddu, mooy li ñu tuddee noddu gu njëkk. Noddu gu njëkk nga xam ne masal lu ñu xam la foofee ci Sénégal, donte fu mel ne fii moom nekk nii muy Maroc, ñoom duñ ko def, ñoom benn nodd lañu nodd, muy noddu gu ñaareel gi. Waaye noddu gu njëkk, comme ni nga ko xamee foofee Sénégal, ku nekk Sénégal boo nee noddu gu njëkk dana ko xam. Noddu googu moom la Bilaal daan def. Xam nga noddu googu da ngay noddu ci biir guddi gi, maanaam da ngay noddu njëkk a fajar du jot. Kon noddu googu daanaka waxtu woo mënoo julli, maanaam mënoo julli fajar. Naka noonu bu fekkoon koor la, mën nga continuer di lekk ak naan. Moo tax yéen salama di leen wax ne leen Bilaal ci guddi gi lay nodd, kon di leen lekk di naan. Maanaam bu fekkoon fajar la, bu fekkoon ci weeru koor la, mën ngeen a continuer di lekk ak naan. Noddu gu Bilaal bu mu leen tee xëdd. Boo demee ca Sahih Buxaari, am na xadis boo xam ne mi ngi koy jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud, mu jógee salama ci anam goo xam ne moo gën a leer, mooy laa yamna'anna ahadakum aw ahadan minkum adanu Bilaal min sahurihi fa innahu yu'adhinu aw yunaadi bilaylin li yarji'a qaa'imakum wa li yunabbih naa'imakum. Maanaam noddug Bilaal bu mu leen tee xëdd, ku fekk nga xëdd mën nga ko ne sa xëdd, ndax moom ci guddi gi lay noddu. Day nodd ngir lan? Masalan ngir yee ki doon nelaw. Naka noonu ku fekkoon ngay julli nga mën a préparé wu ngir daal di waajal waxtu fajar wi. Li yarji'a qaa'imakum. Kon loolu la bëgg wax. Léegi nag bu fekkee nag Ibnu Maktum nag moom fajar lay nodd moom, maanaam moom balaa nodd faaw fajar day jot, muy li ñu tuddee noddu fajar, nga xam ne maanaam mooy nodd gi nga xam ne maanaam moom mooy ñëw ginnaaw waxtu wi. Léegi nag xadis bi donte ni ma ko waxee da ngay xam ne ci koor la doon wax, waaye li nga xam ne mënees na koo jëlee comme fiq mooy ne fajar mënees na ko noddal njëkk waxtoom di jot. Xam li nga xam ne moom nga xamante war a xam yëpp d'accord ci mooy ne noddu njëkk waxtu boobu moom dafa xaram ci julli yëpp, allahumma lu ci dul ci suba mi ñu war a waxtaane nii.
Bu fekkee suba nag moom jumhurul ulama, maanaam lu ëpp ci war a xam-xam dañuy jàpp ne suba moom manees na koo noddal njëkk waxtoom di jot, ngir sukkandiku ci xadis bii nii. Ndax xadis bi dafa leer ci ne Bilaal moom dara noddu ca guddi ga, maanaam day noddu njëkk fajar du jot, loolu leer nañu la. Te noddu googu muy noddu ci guddi, ku ne xam na ne waxtu woowu du waxtu wenn julli, kon mënuñoo jàpp lu dul ne day noddu koo fajar moom moo ko moom. Moo tax war a xam sukkandiku ne kon fajar manees na ko noddal njëkk waxtu wa. Li nga xam ne mooy xikma bi nag war a xam wax nañ ko, mooy ne fajar moom ni nga ko xamee julli ci njëlbéen waxtu wa dafa baax lool, bëri ngëneel lool, comme ni ñu ko rombee woon. Léegi nag waxtu woo day fekk ñëpp dañuy nelaw daanaka, wala ba ñu bëree bëri. Léegi moo tax ñu njëkk nodd bu njëkk ngir yee, comme ni ñëwee ci xadis ba rek, ngir yee ki nga xam moo doon nelaw ak ku mu fekkoon ngay julli, maanaam ngay julli xiyaamul layl nga mën a préparé wu xam ne waxtu wi mi ngi ñëw. Loolu moo tax kon loolu mooy xikma bi. Kon loolu la jàpp ne mooy mazhabu jumhur, maanaam lépp yoo xam loolu lañu wax, maanaam mooy mazhabu imam Malik, mooy mazhabu imam Shafi, mooy mazhabu imam Ahmad bin Hanbal ak lu bëree bëri ci war a xam-xam yi. Waaye nag ku mel ne Abu Hanifa ak waa Kufa, masala ku mel ne Sufyaan Sawri ak donge Abu Hanifa yi, ñoom dañoo jàpp ne suba moo waxtu yëpp ñu yem, maanaam mëneesu koo noddal njëkk waxtoom. Xëy na masala bi incha allah danañ ci gën a yaatal ci kanam tuuti incha allah, bu ginnaaw buñ jàngee asar bi nga xam ne moom moo ci tege ak ñi nga xam ne xëy na dañoo bëgg a weddi nodd googu, mooy nodd bu njëkk gi, yan la ñuy sukkandiku ngir bëgg koo dàq, ak xadis bi ni mu leeree ak ni mu wéree sanadan wa matnan. Léegi asar bi tege moo wax ne asar bi tege moo asar bi benn la, waaye imaam daf ko nettali ci ñaari isnaad yoo xam ne bokkuñu. Xam isnaad bi njëkk mi ngi ko jëlee Abdullah ibn Dinar, mu jëlee ko ci Abdullah Ibn Umar, moo xam ne yéen salama nee na nangam nangam. Doo ko nettali ci beneen isnaad nag boo xam ne am na ziyaada bu ci nekk boo xam ne xëy na ñëwul ci xadis bii nii, waaye ñaari xadis ñoo bokk leen lu ñu wax. Moo xam ne wa xaddathani an Malik an Ibni Shihab an Salim ibni Abdillahi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna bilalan yunaadi bilaylin fa kulu washrabu xatta yunaadiya Ibnu ummi maktum. Qaala wa kaana Ibnu ummi maktum rajulan a'ma laa yunaadi xatta yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Isnaad bi imaam Maalik mi ngi ko jëlee ci Ibnu Shihab, moom ko xam nañ ko, Muhammad Ibnu Muslim az-Zuhri, mu jëlee ko ci Salim, Salim doomi Abdullah Ibnu Umar la, moom it xam nañ ko, moom bokkoon ci al-fuqaha as-sab'a, bokkoon ci war a xam-xam xadis yu mag yi mag yi. Moo xam ne yéen salama nee na Bilaal day nodd ci guddi gi, kon di leen lekk di naan ba Ibnu Ummi Maktum di noddu. Léegi nag Yaxya ni mu ko nettalee nii, mooy Yaxya bi Xallees ni mu ko nettalee nii, day mel ne mursal lay doon, ndax Salim tuddul ci ki mu ko jëlee. Ñu bëree bëri na xëy na ci nettali Muwatta noonu lañ ko nettalee, mooy ne maanaam rafuñu ko, waxuñ ne Salim da ko jëlee ci bàyyi wala mel noonu. Waaye nag ñu bëree bëri ci ne ñi nettali Muwatta dañ koo rafu wane ne Salim mi ngi ko jëlee ci bàyyam, te loolu mooy li nga xam ne moom moo wér ci isnaad bii nii. Maanaam sik saak amu ci ne Salim mi ngi ko jëlee ci ki nga xam ne moom mooy baayam Abdullahi Ibnu Omar. Bokk na ñi nga xam ñoo ko waslu tudd baayam mooy Alqanabi, naka noonu Ibnu Abi Uways ak Ibnu Nafi ak Ibnu Mahdi ak mbooloo. Naka noonu bu fekkee xaarijal Muwatta ñi ko nekk Imaam Malik bëri na ñoo xam ne waslu nañ ko, ku mel ne Abdurahman Ibnu Mahdi ak Abdurasaq ak maneen mbooloo mu bëree bëree bëri. Naka noonu Ibnu Abdul Barr nee ni ku nettali jëlee ko Ibnu Shihab ñu bëree bëri tudd nañ ci ki mu ko jëlee muy baayam. Kon asar la boo xam ne bu wér a wér la. Kon day mel ne kon Abdullah ibn Dinar ni mu ko nettalee jëlee ko ci Abdullah ibn Umar, noonu la ko Salim nettalee jëlee ko ci Abdullahi Ibnu Umar, moo xam ne Bilaal ci guddi gi lay noddu, kon di leen lekk di naan ba Ibnu Ummi Maktum di noddu. Léegi mu tekki ne xaala wa kaana Ibnu Ummi Maktum rajulan ahma la yunaadi xatta yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Léegi xaala gi nag wuuti nañ kan moo ko wax. Am ñu jàpp ne Abdullah ibn Umar moom moo ko wax, te loolu mooy zaahiru xadiis ndax moom mooy nettali, kon day mel ne moom mooy wax lii nii. Am ñu jàpp ne Salim moom moo ko wax, moom mi nga xam ne moo ko jëlee ci moom. Am ñu jàpp ne Zuhri moom moo ko wax. Waaye lu ci nekk nag xëy na dafa ñëw ci yeneen turuq yoo xam dañuy tudd fee ñu tudd ne Abdullah ibn Umar moom moo ko wax, naan tasrix mu leer naa ñi, fa ñuy jàpp ne Salim moom moo ko wax, fee ñuy jàpp ne Az-Zuhri moom moo ko wax. Ku mel ne Al-Xaafis Ibn Hajar day jàpp ne maanaam yooyu yëpp dàqonte wuñ, ndax Ibnu Shihab wax ko ci làmmiñu boppam, loolu dàqonte wut ak ne sëriñam Salim moom moo ko wax. Salim wax ko loolu dàqonte wut ak it ne Abdullah ibn Umar moom moo ko wax. Kon li nga xam ne moom nga jàpp mooy xaala gi dafa jokk ci xadis bi, muy Abdullah ibn Umar moom moo continué di wax loolu ba léegi. Alxaafis it nee na Ibnu Shihab nettali na ko ci beneen sëriñam, masalan jëlee na ko ci Saxiid ibn Musayyib, mu tudd même ziyaada bi nii, même ziyaada bi: wa kaana Ibnu ummi Maktum rajulan ahma laa yunaadi xatta yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Li wax mooy maanaam Ibnu Maktum moo ab gumba la woon, comme ni nga ko waxee, rajulan ahma dafa nekkoon ab gumba. Léegi moom nag moom daawul nodd, ndax moom xam nga daawul xam fajar gi fu mu toll, maa fajar bu fenkee du ko xam, bu fajar jotee. Moo tax kon moom neen daawul nodd lu dul ne dañ ko wax ne ko suba jot na, suba jot na.
Takraar ko maanaam ngir kiit bi ñu ko waxee ne ci lay doog a noddu. Moo tax yéen sallam ne leen kon dee leen lekk naan ba keroog muy nodd, ndax moom saa bu noddu rek mooy ne suba jot na. Kon moom bu xasee ba noddu rek kenn amatul droit di lekk. Léegi nag borom xam am nañ problème ci li mu wax ne xatta yuqaalu asbaxta asbaxta, man day mel ne kon moom balaa noddu faaw fajar day fenk bañ ne ko suba jot na mu doog a tàmbalee noddu. Te day mel ne xadis bi daa waxoon ne dee leen lekk di lekk ba keroog ngeen dégg ko muy noddu. Kon day mel ne kon diggante bi fajar jotee ak bi ñu koy waxee muy tàmbalee noddu, diggante ba may ne kon ku fa lekk sa koor baax na. Te ci dëgg-dëgg demeewul noonu, ndax borom xam yëpp d'accord nañ, ijma am na ci ne fajar moom ba xasee jot képp ku lekk rek kooku amul koor. Moo tax ñu taawil xadis bi ci ne kon xatta yuqaal lahu xaarabta bi asbaxta bi maanaa xaarabta, maanaam suba gi jege naa jot. Ah, day mel ne masalan maanaam day wutoon koo xam ne maanaam moo koy fulu fajar di ko xool, bu demee ba maanaam masalan benn laxza wala diggante bu gàtt rek moo def fajar jot, ci la ko waxee, bu ko defee mu daal préparé wu, maanaam noddam gi day ànd ak tabbik fajar gi, maanaam masalan du noddu njëkk fajar, naka noonu it du noddu ginnaaw ba fajar duggee. Alxaafis neen loolu doonte xëy na xaadatan mën naa nekk loo xam ne xëy na loo xaw a jafe la doon, waaye nag ku mel noonu dogal yéen salama xëy na amaana suñu borom moom moo ko dëgëral mu am xuwa boobu mën koo def. Moo tax kon xëy na kon nekkul loo xam ne mustaxil la, doonte xëy na ci xaadatan amaana nga jàpp ne amaana problème da ci am, waaye bërëb bii moom war a xam yàgg nañ ci am iskaliya lool ci naka noonu di wuuti nañ ci ay ahkaam fexe ay ci koor ci sababu xadis bii nii. Waaye ni mu ko waxee woon yu mel noonu xëy na ñu bàyyi ba àgg ca bundub koor dokkee ñëw insha allahu taala. Léegi nag xadis bi ci la jumhur ulama sukkandiku ngir wane ne kon suba manees na ko noddal njëkk waxtoom, donte nag ñoom wuti nañ ci ni ndax bu ñu ko noddal njëkk waxtoom bàggal ndax waxtoom bu jotee dañ koy noddal wala déet. Ah, ndax manees naa dool noddu bu njëkk nga xam ne laa daaxee bu fay jotee ñu noddaat, wala boog faaw dañuy noddaat ginnaaw bu fay jotee. Li nga xam ne moom nga miin te foofee Sénégal mooy ne bu ne noddu bu njëkk buñ nee ba fay jot dañuy noddaat beneen noddu. Ah, demee ne kon bi mooy noddu fajar gi. Waaye li nga xam ne moom la jumhur wax ci ñi nga xam ne ñu jàpp ne manees naa nodd noddu bu njëkk, ñoom dañuy jàpp ne noddu bu njëkk googu doy na, bu leen neexee mën nañ ci am laa daaxee ñu noddaat. Ndax noddu bu njëkk gi ci dëgg-dëgg fajar gi moom moo ko moom, na waxtu amul benn waxtu boo fa nekkaat, kon noddu gi dañ koy noddal ngir fajar, kon day mel noddu fajar gi moom moo nekk nii. Moo tax kon noddu googu mënees na caa yem, bu leen neexee laa daaxee ñu noddaat ginnaaw ba fajar jotee. Loolu jàpp ne mooy lu wér ci mazhabu Imam Malik, mooy mazhabu Shafi, mooy mazhabu Ahmad. Donte am na ci ulamaul xadis ñuy gëstu wàllu xadis jàpp ne mënees su caa yem ngir sukkandiku ci zaahiru riwaaya yii nii, mooy ne Bilaal daan noddu ginnaaw ba fajar jotee nag Ibnu Maktum daal noddaat. Kon day mel ne kon mënees su doyloo noddu gu njëkk ga. Loolu mooy xalaatu ku mel ne Ibnu Xusayma ak Ibnu Munzir ak mbooloo ci ñi nga xam ñooy gëstu ci mbirum xadis yi. Waaye xëy na xadis bi nga xam ne moo nekk ci Sahih Buxaari te ñu jëlee ko Abdullah ibn Mas'ud te jàngu naa ko léegi, mooy li mu waxoon: laa yamna'anna ahadakum Bilaalun min saxuurin fa innahu yu'adhdhinu bi laylin li yarji'a qaa'imakum wa li yunabbih naa'imakum. Xadis boobu boo xoolee masalan tuddul foofu ne Ibnu Maktum ginnaaw ba lay noddu. Moo tax xëy na kon amaana mën naa naqad seen mësa boobu. Donte nag loolu xëy na ci dëgg-dëgg xëy na du nekk lay wu dëgër, ndax xadis ba boo ko ne ñu indi la xadisu Ibnu Umar bi mu leer naa ñu ci ne ginnaaw ba Ibnu Maktum daan noddu, kon daawuñ doyloo noddu Bilaal ga. Moo tax mësa boobu mësa bu xaw a dëgër la, bu xaw a dëgër la ci ne maanaam mëneesu doyloo noddu gu njëkk, ay faaw ginnaaw dañuy noddaat. Donte nag jumhur dañu wute ñoom, ndax wax naa li nga xam ne moo wér ci mësa bu Imam Malik ak Shafi ak Ahmad mooy ne mënees naa doyloo noddu goo xam ne bu leen neexee laa daaxee ñuy noddaat. Donte ne am na xadis boo xam ne Abu Dawud nettali na ko, ñu jëlee ko ci Ziyaad ibnul Xaaris, moo xam ne mas naa nodd yéen salama, mas na koo noddal njëkk fa yar ci ndigalam, maa yéen salama moom moo ko digal mu noddu. Ginnaaw nag moo bëgg a liqaam mu daat ko koy tere, saa bu bëggee mu tere ko ba fajar jot, bu mu jotee mu daat koy digal mu daat liqaam. Foofu boo xoolee day mel ne ko maanaam digalaatu ko mu daat noddaat. Kon loolu day mel ne kon day dëggal mas na bu jumhur ci ne mas naa doyal noddu bu njëkk ga. Waaye donte xadis boobu war a xam wax nañ nekkul xadis boo xam ne bu wér la. Xalay taxal kon mi ngi noonu. Kon may naa doyloo noddu njëkk bu leen neexee mën nañu noddaat comme ni nga xam ne noonu la ko waa Sénégal di defee. Léegi nag wax naa ki nga xam ne moom wuute ci xadis bi, wala boog ñi nga xam ne ñoo wax ne noddu gu njëkk mënee su ko def njëkk fajar, maanaam noddu googu maanaam saxul daal, kenn waru koo def. Loolu Hanafi ñoom ñoo ko wax, wala boo nga ne waa Kufa, ndax su ko mel Sufyaan Sawri ak yu mel noonu ñëpp dañ ci dugg. Léegi ñoom nag bokk na ñi nga xam ne noonu lañ tonte xadis bi, ñoom dañ wax ne amaana nodd gi jubluñ ci nodd gi nga xam muy masalan noddu comme nodd ni nga ko xamee ci shariha, waaye da cee jublu maanaam ay baat yoo xam ne dañ ko daan wax ngir masalan ngir yeete wala yu mel noonu. Masalan comme masalan lu mel ne weeru koor, dañuy gis ñi nga xam ñoo yeete xëdd ak yu mel noonu di tëgg wala ay baat yu mel noonu, xëy ñoom baatu nodd gi loolu lañ ci jublu. Kon inna bilaalan yunaadi bilaylin, maanaam dañuy jàpp ne maanaam lan geneen xeeti waxin la woo xam ne day yee nit ñoo lu mel noonu.
Xëy na loolu fi ne bokk na li leen ci dugal mooy xadisu bi ñëw ci Buxaari ngi la xam ne Abdullah ibn Mas'ud mooy li wax ne li yarji'a xaa'imakum wa liyunabbiha naa'imakum, maanaam da ko daan def ngir yee ñi nga xam ñooy nelaw ak ngir masalan bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñooy taxawoon di julli wala mel noonu. Ñoo tax ñu ne jàpp ne kon xëy na nodd gi ci dëggantaan ni ko nodd gi nga xam ne moom lañ xam. Waaye loolu li nga xam ne moom moo koy naqd mooy ne alfaaz yi nga xam ne mooy alfaazu sharia bu ñëwee dañ koo war a yan ci li nga xam ne mooy maanaam moo leen xamoon ci sariya. Masalan baatu asaan bu ñëw ci sariya dañuy jàpp mooy nodd gi nga xam ne moom lañ xamoon ba keroog ñu am leneen loo xam ne moom moo koy wëlbati jëme ko ci loolu. Ndax bu dul loolu mooy da ngay tasarruf ci alfaaz sariya ci anam goo xam ne ni ko anam goo xam ne gu jaadu la. Moo tax dañuy jàpp ne kon nodd gi mooy nodd gi nga xam ne moom nga xamoon. Te na ko ne bokk na li nga xam ne moom moo koy naqado it mooy ne day mel ni saxaaba yi dañ daan woru léeg-léegi ci noddug Bilaal ba tax bu noddee ñu bañ lekk di naan. Xaalis bi ne ci li ñëwee di leen wattandikuloo wala boo di leen yee ci ne mën ngeen kon di lekk ak naan. Xëy na bu fekkoon masalan nodd gi Bilaal nodd beneen xeetu woote la bu bootu nodd gi ñu xamoon, kon baa kon lënd ko du ci am. Kon laa daxee xadis bi di ñëw, kon da nga xamee ne kon maanaam même nodd bi mu daan nodd leen nodd moo taxoon ñenn ji lënt di jàpp ne fay jën wala yu mel noonu. Am ñoo xam dañuy jàpp ne daan xadis bi it maanaam ci Ramadan wala boog loolu ci Ramadan dong la xewoon, Ramadan ngir li wax bale ko lu mel ne Ibnul Xattaan loolu wax, maanaam Ramadan rek la am noddu gu njëkk, li ñu tudd noddu gu njëkk ngir lu mel noonu, ngir xëy na xëddëgee gu mel noonu. Waaye loolu daanaka li koy naqara mooy loolu mooy lafz bi dafa ñëw nekk loo xam ne am la, kon dañuy jàpp ne lu daan am la. Te waxin wi inna Bilaal yunaadi bi leen day mel loolu moo nekkoon aada, maanaam loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon istimraar daan continuer di dem. Li nga xam ne moo tax ñu jagleel ko suba dong nga xam ne moom dañ koy nodd ñi ko waxtoom, xikama bi mooy ni ñu ko waxee woon, julli ci waxtu suba julli googu dañ koo fonk lool. Yéen sax waxoon na ne nit ñi bu ñu xamoon li nekk ci julli fajar ak julli gee danañ ko dikkal ci jàkka yi donte dañuy ram. Léegi ngir loolu am na te waxtu day fekk nekk waxtu wi nit ñi di nelaw, moo tax ñuy nodd gu njëkk ngir mën leen yee ak ngir nit ñi mën a préparé wu. Xëy na ma des naa gàttal foofu ci xadis boobu, bu ko defee axkaam yi nga xam ne moom moo ci aju wala boo yenn istinbaataat yi nga xam ne da ci aju te laal mbirum koor ñu yeexe ko bàgg ja koor gi incha allah, kon ni ñu ko waxee woon. Ndax jamono yi dañuy jàpp ne ñu ngi ci julli, kon xëy na maanaam di wax ay axkaam yoo xam ne ci koor mën naa xaw a lëntal ki nga xam ne moom mooy jàng. Léegi nag mu jàlle ci beneen buntu, mooy buntu lay baabu maa jaa fi iftitaahi salaati, maanaam nag mu bëgg a ñëw ci li nga xam ne mooy julli gi dëggantaan. Ndax bul fàtte ne bu kitaab bi ñu toll ne mooy kitaabul adhan. Kitaabul adhan waxoon nañ ne Imam Malik maanaam téere bi daf koo toftale toftale goo xam ne gu xereñ a xereñ la. Ndax boo xoolee fañ tàmbalee woon li njëkk-njëkk mooy li ñuy tuddee waxtu, ginnaaw mu tekk li nga xam ne moom mooy laab, ginnaaw ba mu ñëw ci julli, ginnaaw ba julli mu daal ko tàmbalee ci nodd ak li xam, ginnaaw bu doog a ñëw ca ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg julli gi. Ndax boo xoolee loolu, boo xoolee nga gis ne tartib la bu am munaasaba lool. Ndax day mel ne bala ñuy wax waxi daar waxtu dafa tàbbi bàggal, maanaam jullee ak laab yëpp balaa am waxtu day ñëw bàggal, waxtu bu ñëwee nag ci lépp di xewee. Leen waxtu bu ñëwee dana li njëkk def mooy jàpp ñi, maanaam laab ak yu mel noonu, damay xëy jublu xibla ak ay sutura xawra nanga yëpp moom moo ci aju, jini sobe yëpp rek comme ni nga ko waxee woon ci kitaabu tahaara ba mu jeex. Léegi boo ñëwee ci julli gi day mel ne nodd ak li xaam gi ñoo war a jiitu, ndax bala ngaa julli da ngaa noddu, bala ngaa li xaam it da ngaa nodd bàggal, boo noddee bala ngaa julli da ngaa li xaam. Léegi boo xoolee moo tax mu ñëw njëkk ñëw ci nodd ak li xaam gi, boo noddee bi li xaam bàggal na li des mooy julli. Moo tax kon nodd nañ ci, noppi nañ ci ay nodd ak li xaam nangam nangam. Léegi nag mu doog a ñëw nag ci jëmmi julli. Julli gi mu tàmbalee ko ci lu am solo mooy baabu maa jaa fi iftitaahi salaat, maanaam julli naka nga koy tàmbalee, boo bëggee tàbbi ci julli naka ngay duggee ci biir julli gi, loolu la bëgg a wax ci bunt bii nii. Moo xam ne xaddasani Yaxya an Malik an ibni Shihab an Salim ibni Abdillahi an Abdillahi ibni Umara anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida ftataxa salaata rafa'a yadayhi xadwa mankibayhi wa ida rafa'a ra'sahu min arruku rafa'ahuma kadhalika aydan. Imam Malik moo jëlee ci Ibnu Shihab az-Zuhri, mu jëlee ci Salim ibni Abdillahi, mu jëlee ci baayam Abdillahi ibni Umar. Boo xoolee dañuy isnaad bi daanaka romb nañu isnaad bu mel nii léegi. Kon même isnaad bi la, mooy Muhammad ibn Muslim az-Zuhri mu jëlee ci Salim ibni Abdillahi ibni Umar, mu jëlee ci baayam Abdullahi ibni Umar. Moo wax ne yéen salama da daan def bu daan tàmbalee ak julli, kaana idaa ftataha salaata, bu daan tàmbalee ak julli nii la koy tàmbalee, mooy day yëkkati ñaari loxo yi ba mu tolloog ñaari mbagg yi, ba mu tolloog ñaari mbagg yi. Bu wa idaa rafa'a ra'suhu min ruku rafa'ahuma kazaalika aydan. Naka noonu nee na bu masaana yëkkatiku ci bàyyi ko ci bu rukoo day yëkkati ñaari loxo yi ba mu tolloog ñaari mbagg yi. Waxaala sami'a allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, daal di wax sami'a allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Day mel ne li mu bëgg wax, li muy wax fii nii ci xadis bii rek mooy maanaam xukumu yëkkati ñaari loxo ci bay tàmbali ak julli.
Xëy na masalan julli gi moom boo koy tàmbali yéene maa nga ca, xëy na tudd ko danañ ci ñëw, waaye loolu mënu ñàkk la, ndax noonu kàbbar ga ngay kàbbar danañ ci ñëw insha allahu taala. Li mu bëgg a wax ci asal bi nga xam ne moo lañ tiim rek mooy atteb yëkkati ay loxo ci booy tàmbali ak julli. Moo xam ne salaam bu daan tàmbali ak julli day yëkkati ñaari loxo yi ba mu tolloog ñaari mbagg yi, daal di wax allahu akbar. Nee na bu masaana bàyyikoo ci rukkoo it day yëkkati waat ñaari loxo yi ba mu tolloog ñaari mbagg yi, waxaat allahu akbar, mooy rafa'ahuma kazaalika aydan. Nee na boo xoolee day mel tuddul masalan buy rukkoo ndax da ko yëkkati ñaari loxo wala déet, comme tudd ko ci nettali bii nii wala bokk ni ko Yaxya nettali nii tudd ko fii. Waaye am na mbooloo ci ñi nettali Muwatta ñoo xam tudd nañ it masalan ne bu masaan dem ci rukkoo day yëkkati ñaari loxo yi, wa iza raka'a wa iza rafa'a ra'suhu min ruku' rafa'ahuma kadhalika aydan, noonu lañ ko nettalee. Boo xoolee ñu ko nettalee noonu ku mel ne Ibnu Wahb, ku mel ne Ibnu Alxaasim, Ibnu Mahdi, Muhammad Ibnu Hasan, Abdullahi Ibnu Yusuf. Ibnu Abdul Bar nee na riwaaye boobu mooy li nga xam ne moom moo wér ci loolu, mooy ne maanaam yéen salaam daal yëkkati loxo yi ci buy tàmbalee julli gi ak buy kàbbar dem ci rukon ak buy yëkkati ku bàyyi koo ci rukon. Loolu moom nee na loolu mooy li nga xam ne moom moo wér. Mais ni ko Yaxya nettali nii am na it mbooloo moo xam topp nañ ko ci, ku ci mel ne Alqaanabi, ku ci mel ne Alshafii, ku ci mel ne Ma'n, ku ci mel ne Yaxya ak ku ci mel ne An-Naysaburi, ku ci mel ne Ibnu Nafi ak mbooloo tamit. Waaye ñi nga xam daal ñoo ngi nekk jëlee Ibnu Shihab, boo jëlee Imam Malik, Ibnu Abdul Barr nee na ñëpp dañoo tudd ne maanaam bu masaana jëm ci rukon yi day yëkkati ñaar loxo yi. Kon sax na yéen salaam bu masaana tàmbali ak julli day yëkkati ñaar loxo yi ba mu tolloo ñaari mbagg yi. Bu bëggee rukkoo it, maanaam bu jàngee bàggal ba rukkoo day yëkkati waa ñaari loxo yi daal di wax allahu akbar daal di rukkoo. Buy siggiwaat ci rukkoo yi day yëkkati waa ñaari loxo yi daal di wax allahu akbar, daal di wax ne sami allahu liman hamidah rabbana walakal hamdu. Léegi li wax ne day yëkkati ñaari loxo yi ba mu tolloo ñaari mbagg yi, loolu war a xam ne wuuti nañ ci, maanaam yëkkati ñaari loxo yi moom jàppal ne moom d'abord sax lan mooy atte bi. Atte bi mooy dañ koo sopp, yëkkati ñaari loxo yi loolu dañ ko sopp. Loolu day mel ne war a xam ne xaw nañ cee dëppoo ci sopp gi, maanaam nekkul loo xam lu war la, waaye dëppoo nañ ci ne moom nga def ko moom moo gën, maanaam luñ sopp la. Waaye xëy na am na ci ay benn benn yoo xam ne dañuy xaabaabal jàpp ne lu war la, koo ko bàyyi sa julli baaxul. Waaye wax jooju moom day mel ne jumhur d'accorduñ ci, maa li nga xam ne moom moo wér mooy ne luñ sopp dong la. Fi ñu nekk ne muy julli nag moo xamal ne atte yi ak ixtilaafaat day gën a bëri, maa day gën a bëri, daanaka lépp loo wax rek jàpp ne day may ak wuute, comme ni nga koy gisee incha allah. Léegi kon atte mooy dañ ko sopp. Léegi nag boo yëkkee sa loxo maanaam fan nga yem, ndax da nga yem ba ci mbagg yi wala ba danga koy romb ba ci nopp yi, loolu loo xam ne dañ cee wuute. Li nga xam ne moom la jumhur wax mooy ne ci mbagg yi moom nga yem, ngir sukkandiku ci xadiisu Abdullah Ibn Umar bii nii, moo dafa leer na xaswa mankibayhi, te sax na it ci yeneen ci ay saxaaba ñoo xam ne salama da daan yëkkati ba ci mbagg yi. Loolu mooy mazhab Imaam Malik, naka noonu mooy mazhabu Shaafi'i, mooy mazhabu jumhur. Léegi ku mel ne Xanafiya yi nag moom dañuy jàpp ne da nga yëkkati ba ci nopp yi. Ñoom it xadis bi ñu sukkandiku xadis bu wér-wér la boo xam ne Muslim nettali na ko, ñu jëlee ko ci Malik ibn al-Huwayris, moo xam ne salama bu masaana yëkkatee loxoom da ko yëkkati ba mu tolloog ñaari nopp yi, summa rafa'a xatta yuxaadiya bihima udunayhi. Am beneen riwaaya boo xam dafa wax xatta yuxaadiya bihima furu'a udunayhi, muy xadis boo xadis bu wér-wér la, wa nga xam ne kon daanaka kenn ku ne lam ci jàpp, maanaam kenn ku ne lam sukkandiku xadis bu wér la. Xëy na bu fekkee jumhur dangay jàpp ne xadis Ibn Umar bi isnaad bi moo gën a wér, sa Ibnu Sihab an Salim, loolu moom boo xoolee isnaad bu wér la boo xam ne bokk na ci asaanid yi gën a wér, comme ni ñu ko xamee ñi jàng masalu xadis, ñu ne kon sunu xadis bi moo gën a wér sanadan, donte yéen nangu nañ seen xadis boo xam ne xadis bu wér la. Léegi nag bu fekkee melo yëkkati yi war a xam ne xaw nañ cee wute, ndax maanaam bu ko yëkkati diggante kàbbar gi yëkkati gi ñooy ànd, da wax allahu akbar, xam masalan yëkkati gi dem gi ak allahu akbar ñooy ànd, ñooy àggandoo, te itam ñooy jeexandoo. Ah, masalan boo yëkkati booy àgg rek day des na allahu akbar di daanu. Loolu jàppal ne mooy mazhab Imaam Malik wala boobu mooy li ci wér, naka noonu mooy mazhabu Shaafi'i. Li ko waral mooy dafa am xadis boo mi ngi Sahih Buxaari bi lafz yarfa'u yadayhi xiina yukabbir, waxin woo day mel ne kon yëkkati gi ak kàbbar gi ñooy ànd. Ana benn waaye bu gën a leer boo xam ne Abu Daawud moo ko nettali, ñu jële ko ci Waa'il Ibnu Hujr, maa bi melal julli salama dafa xam ne rafa'a yadayhi ma'a takbiri, ma'a takbiri. Kon boo xoolee day mel ne kon ñi ñaar ñooy ànd. Waaye ci am na ci war a xam ñu jàpp ne maa da ngay yëkkati ba àggal doo wax allahu akbar, da ngay yëkkati ba mu àgg nga doo wax allahu akbar. Loolu nag moom jàppal ne am na xadis ba mi ngi Sahih Muslim, ñu jëlee ko Ibnu Jurayj, mu jëlee ko Ibnu Sihab, waaye bi lafz rafa'a yadayhi summa kabbara, rafa'a yadayhi summa kabbara. Am na ñu ko safaane wax da ngay kàbbar ba àgg doog ko yëkkati. Ba léegi xadis la boo xam ne bu wér-wér la, muy xadisu Malik Ibnu Huwayris mi ngi Saxiixaani, waaye ni mu ñëwee mooy kabbara summa rafa'a yadayhi. Boo xoolee kon day mel ne ixtilaafu riwaayaat, maanaam wuuteeg nettali yi moo tax war a xam wuute ci loolu. Waaye loolu da nga li muy wane rek mooy maanaam loo def rek baax na.
Xëy na mësa bi ñu dañuy lëngalee ngir jàpp ci waaye bari ñuy lëngalee ñi lëngale. Léegi nag xikma bi nga xam ne moo tax nga yëkkat say loxo booy tàmbalee julli, war wax nañ ci wax yu bëree bëri. Bokk na wax yi gën a siiw mooy da nga koy def ngir ne ki nga xam dafa tëx, maanaam du dégg, gis la, ki nga xam dafa gumba daal lay dégg. Maanaam bu fekkee ñi ngi julli, yow bu fekkee da ngaa yëkkat say loxo Allahu akbar, ki tëx xam ne moom du dégg mi ngi lay gis, xam ne kon yaa ngi tàmbali ci julli. Ki nga xam dafa gumba it moom dana la dégg donte moom gisu la, moo tax ngay boole yëkkati ga wax Allahu akbar. Am nañu wax loolu. Am nañu wax ne li nga xam ne moom lay tegtale mooy maa yëkkati bépp kiiraay bu doxoon diggante jaam bi ak kamuy jaam muy suñu borom. Am ñu wax ne te loolu Qurtubi nee na mooy wax ji gën a am munaasaba, mooy da koy def ngir maanaam jëmmam lépp mën a jublu xibla, moo tax mu yëkkatee loxoom jëmale ko xibla. Am na ñu wax ne loolu li muy tegtale maanaam mooy istislaam ak inxiyaad, maanaam wommatu ci sa lépp rek daat koy jébbal sa borom ngir mën a tàmbali julli gi. Am ñoo xam loolu day junju maanaam wàcc àdduna lépp daal dëgmal sa lépp jëm ci sa borom wala jëm ci jaamu Yàlla. Jëlee na ci ar-Rabi' mu wax ne masala Shaafi'i ne ko lan mooy maanaa yëkkatee loxo, mu wax ne ta'zimullahi wa ittibaahu sunnati nabi sallama, maanaam loolu màggal suñu borom la ak topp sunna yéen bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu day mel ne wax ju xaw a leer la. Naka ne Ibn Abdullah wax na ne yëkkati ñaari loxo boo xam ne jàpp ne maanaam màggal suñu borom la ak toroxlu ak topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlee nañu ku mel ne Uqbatu ibn Amir moo xam ne nit ki buy julli bu yëkkatee loxoom comme noonu, maanaam baaraam bu ci nekk dana jaame aw yiw, xam ne ko day mel ne ko dana am 10 yiw ci saw yëkkati googu mu yëkkati. Loolu bu fekkee waxi boppam la it, ñoom dañuy jàpp ne loolu day am àtte marfu' ndax loolu mënu ko wax ci xalaatu boppam. Léegi bu fekkee ne yëkkati say loxo booy rukon ak boo siggee ci rukon bi, loolu boo xoolee da nga gis ne hadis bi daf ci leer nañ, te hadis bi moom hadis bu wér la boo xam ne sanadan kenn mënu koo jam, maanaam kenn waaw waroo xam yëpp d'accord dañu hadis bu wér la. Waaw, imaam al nettali ko ci isnaad yi gën a wér ci isnaad yi, muy an Zuhri an Salim. Kon day mel ne kon li nga xam ne moom la jumhur wax mooy ne maanaam dañuy bëgg wala dañuy sunnal wala boog dañuy sopp ci ki nga xam ne day rukon mu yëkkati ñaar loxo ak buy siggee ci rukon. Hadis bi dalil bu leer naññ la ci loolu. Tey tamit maanaam nekku na xadis bi rek moom moo ci ñëw, maanaam xadis yu bëree bëri ñëw na di wax lu mel noonu. Nga xam ne sax ku mel ne imam Buxaari taalif na ci benn jus boo xam ne loolu rek la ciy jàngale, maanaam loolu la maanaam indi xadis yi nga xam ne moom moo ci wér, moom moo ci ñëw ak saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo ko wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jumhur. Jàppal ne daanaka saxaaba yi bëree bëri loolu la ñu wax, bal ku mel ne Ibn Abdul Barr neen amul benn saxaaba boo xam ne wala boog bépp saxaaba boo xam ne nettali nañ lu wuteeg moom ci loolu, xam ne nettali nañ ci moom mu saxal ko. Tey nag wax nañ ne lu mat 50 wala ba 17 ci ay saxaaba nettali nañ lu mel noonu, maanaam mooy yëkkati loxo yi ci booy rukon ak boo siggee ci rukon bi. Xam ne kon lu wér-wér loo xam ne war a xam-xam yi daanañ ko wax lu bëree bëree bëri. Kon jàpp ne mooy mazhabu jumhur, maanaam lu bëree bëri ci saxaaba yi, naka noonu mooy mazhabu lu bëree bëri ci taabi'aan yi, naka noonu mooy mazhabu ahimma yi, mooy imaamu Shafii, imaam Ahmad ibn Hanbal ak ku mel ne Ishaq, ku mel ne At-Tabari ak mboolem ñi gis wàllu hadis. Ñi nga xam ne ñoom ñu wuute nag mooy lu mel ne masalan waa Kufa, waa Kufa mooy ñu Abu Hanifa, Sufyaan Sawri, naka ñoom dañuy jàpp ne loolu saxul wala boo xëy na duñ ko yoonal ci julli. Maanaam nit ki buy julli benn yoon dong la yëkkati loxo, mooy buy tàmbalee julli gi, buy kaaba kaaba armal. Bu fekkee ne comme masa Imaam Malik nag moom riwaaya jóge Imaam Malik daf cee wuute. Ku mel ne Ibnul Xaasim dafa nettali ci Mudawana ne Imaam Malik moom li mu jàpp mooy benn yoon képp nga ko war a yëkkati, maanaam daa dëppoonte waa Kufa wuuteeg jumhur ci masala boobu noonu, mooy ne benn yoon nga ko yëkkati mooy booy kabar kabar armal. Ana kon booy rukon doo ko yëkkati, naka noonu boo siggee ci rukon bi doo ko yëkkati. Riwaaya boobu nga xam ne moom la Ibnul Xaasim nettali ci Mudawana moom la jumhuru donga Imaam Malik yi jàpp. Masala nga xam ne ko day mel ne kon mooy li siiw ci masa Imaam Malik, xam daana ko boo gisee bu ñuy jàng téere yi masa Malik téere furu' yi dañ naan rek beneen nga ko yëkkati mais doo ko yëkkatiwaat ngir sukkandiku ci riwaaya bu Ibnul Xaasim. Waaye nag teewul am na ci maneen mbooloo mu bëree bëri ñoo xam ne nekk na ci Imaam Malik li nga xam ne mooy mazhabu jumhur, ñoom bokk nañ ku mel ne Abu Mus'ab, ku mel ne Ibnu Wahb, ku mel ne Ashhab, ku mel ne Ibnu Nafi' ak mbooloo ñoo xam ne nekk Imaam Malik ci ne moom ñi ko nettali ci ay waxam, ñi nettali ko ci ay jëfam, ci ne bu daan julli day yëkkati ay loxoom bu kàbbaree kàbbar armal ak noonu buy rukkoo ak buy sujjóot. Nga xam ne kon day mel ne comme moo dëppante li nga xam ne moom la nettali fii ci Muwatta, te itam mooy li nga xam ne moom la dalil gën a nangu, maanaam moo gën a dëgër mi haysu dalil. Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo wax ne maanaam loolu kenn yoonulu ko, te mooy jàpp ne loolu mooy waa Kuufa, ñoom bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy sukkandiku mooy xadis bi nga xam ne Abu Daawud nettali na ko, ñu jëlee ko ci Abdullah ibn Mas'ud moo wax ne masalam gis mas naa gis la muy julli, mais nee na benn la yëkkati loxoom te mooy ba muy kaabar kaabar armal, mais yëkkati waatu ko benn ci biir julli gi. Annahu ra'a an-nabi sallama yarfa'u yadayhi inda al-iftitah summa la ya'udu. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Xadis boobu war a xam yi Dañoo wute ci nag xadis bi la wala wax ni ko xadis bi am ñoo xam ne dañoo wax ne xadis bi wax ni ko xadis bi wér, bokk na ñu ko wax imaamu Shafii. Léegi nag même bu fekkee xadis bu wér la it, maanaam nekkul loo xam ne mën naa muqaawama ak xadis bi nga jàkkaarloo nii, ndax xadis bi moo gën a wér min haysu sanad, maanaam ci loo xam ne kenn sikk sàkkoo ci. Ba desaan mooy xadis boobu maanaam luy dàq la, te xadis bi moom day saxal, te bokk li ñu xam ci usul mooy ne ki nga xam ne day saxal moom lañu jiital ci nga xam ne day dàq, ndax ki dàq moom daa xamul moom, maanaam daan da ko gisul moom, te ki day war ne gis na ko, kon ki saxal moom lañu jiital. Am na ñu jàpp ne it xadis bi maanaam du muxaarada ak xadis bi, ndax lan même buñ tolloon ci min haysu xuwa, maanaam day tekkale maanaam loolu nekkul loo xam lu war la, maanaam moo tax yéen xam kon léeg-léeg daana ko bàyyi. Te masala ñi wax ne da nga yëkkati ci booy rukon booy suy waxu ne dafa war, maanaam wax ne dañu ko soppee comme ni ñu soppee booy yëkkati sa loxo ci booy tàmbali. Kon da ngay gis ne kon li nga xam ne moom la jumhur wax mooy li nga xam ne moom moo wér. Loolu nag ñu bëree bëri ci Maalikee nangu nañ loolu, mooy ne jàpp ne loolu mooy li wér. Ñi nga xam ne xëy na sax maanaam duñ ko def, dañ koy def ngir ne xëy na ngir dëppoo mbooloo mi masalan. Ndax masalan fu mel ne foofee Sénégal nga xam daanaka li ñu xam mooy xamuñu di julli di yëkkati say loxo booy rukon booy sujjóot. Xëy na bu fekkee da nga koy def ngir sukkandiku hadis yi moom boo lu baax la, waaye boo ko bàyyi ne ngir dëppanteeg mbooloo mi it du nekk loo xam ne maanaam dañ naan la def nga loo xam ne jaadu wala yu mel noonu, comme ñi nga xam ne ñooy teengal ni ñu koy waxee. Te dëgg-dëgg demeewul noonu, ndax bàyyi lu dagan ngir dëppanteeg mbooloo lu baax la, bal def loo xam ne sax masalan lu dagan képp la nga koy def waaye di ci wuuteeg mbooloo mi, loolu nekkul loo xam ne lu baax la. Comme ne ko Ibnu Abdul Barr nettalee, jëlee ko ci sëriñam Ahmad Ibnu Abdullahi Ibni Hashim, mu wax ne moom xam na ne xadis bi xadis bi la, waaye nag moom da koy def ngir ne mbooloo fii mu nekk nii muy Maghrib, ñoom xamuñ loolu, ñoom ñu ngi jàpp ne ci riwaaya bi nga xam ne mooy riwaaya bu Ibnul Xaasim. Am na nag ci Maalikee ñu jàpp ne Imaam Maalik tax maanaam xadis bi maanaam jàpp ko, maanaam jàpp ci mooy ne Naafi daf koo nettali comme ni ko Saalim nettali, waaye moom daf koo waqfu ñu Abdullah ibn Omar. Waaye wax jooju moom day mel ne sax yaakaar naa wax la joo xam ne maanaam dëgërut, ndax lu bëri Imaam Maalik daana sukkandiku ci fatawa Abdullah ibn Omar ak ay jëfam. Te bu fekkee Naafi ak Saalim dañoo wuute, kii waqfu ko kii rafu ko, xukmu bi moom ki nga xam ne moo ko rafu moom moo ko amee, ndax ñoo ñëpp siqa lañ. Te ki nga xam dafa rafu moom dafa am ziyaada bu mu doole, te ziyaadatu siqa maqbula. Moo tax war a xam-xam yi waqf gi ko Naafi waqfu jàppuñ, ñi ngi jàpp ci li nga xam ne moom mooy waxi Salim. Te nee naa ku mel ne al-Buxaari ne taalif na ci ab jusu boo xam ne loolu rek lay lëngal, muy lëngal ne maanaam loolu mooy li nga xam ne moom moo wér ci la saxaaba yi nekkoon. Moo sax al-Buxaari sax day wax ne maanaam lii képp ku ko weddi wala ngay taxanu ci ñoo koy def, xam jàpp ne ko yaa ngi taxanu ci saxaaba yi, ne saxul ci kenn ci ñoom koo xam ne mos na ko weddi. Nee na fi lam yasbut an ahadin minhum tarkuhu wala inkaaruhu, maanaam kenn ci ñoom ne mosu koo bàyyi wala boog mu koy inkaar. Léegi nag mu tekki wax ne wa qaala samia allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, maanaam bu masaana bàyyi koo ci rukon ba yëkkati loxo yi bàgg ko mi nga waxee léegi, day wax samia allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, nga xam ne kon day boole wax ñaari yëpp. Lii nag mooy dalilu ñi nga xam ne ñoo wax ne mooy imam buy julli ñaar yëpp da ko war a wax, maanaam day wax sami allahu liman hamidahu wax rabbana wa lakal hamdu, xam ne ñaar yëpp daf koy boole. Soo jàpp ne mooy mazhabu Shafii, naka noonu mooy mazhabu Abu Yusuf ak Muhammad, mooy mazhabu ñu bëree bëri ci war a xam-xam yi, mooy imaam ñaar yëpp lay boole wax. Waaye li nga xam ne mooy mazhabu imaam Malik ak naka noonu mooy mazhabu Abu Hanifa, moom ci boppam, ndax wax naa ñaari doo nga xam ne nga dañ cee wuteeg moom, waaye moom ci boppam li nga xam ne mooy xalaatam mooy ne imaam sami'a Allahu liman hamidahu dong lay wax, mais du wax rabbana walakal hamdu, maamum mooy wax rabbana walakal hamdu. Xanaa ko masalan bu fekkee kenn kuy julli jàppal ne moom ñaar yëpp daf koy boole wax, loolu dëppoo nañ ci. Bu fekkee nag imaam ak maamum la, moom imaam day wax sami'a Allahu liman hamidahu, maamum wax rabbana walakal hamdu, loolu mooy mazhabu imaam Malik nga xam ne donge imaam Malik yi wuute wuñ ci loolu. Ñoom nag ñu ngi sukkandiku ci xadis boo xam ne xadis bu wér wér la, mi ngi saxiixaani, mooy salaam li wax ne ida xaala al imaamu samia allahu liman hamidahu fa qulu rabbana wa lakal hamd. Xadis bu gudd la waaye lii ma nga ca, waaye imaam bu waxee samia allahu liman hamidahu dañuy wax rabbana wa lakal hamdu. Loolu xadis bu loolu dafa xaw a leer ci ne kon day mel ne kon imaam day yem rek ci wax samia allahu liman hamidahu, maamum yem rek ci li nga xam ne mooy rabbana wa lakal hamdu. Waaye bu fekkee nag mbooloo même njëkk a tudd mooy ku mel ne imaam Shaafi, ñoom dañuy jàpp ne imaam ñaari yëpp lay wax, maamum bi ñaari yëpp la war a wax, waaw ñaari yëpp la war a wax moom itam. Xanaa ko ñoom day mel ne maanaam kenn kuy jul ni mu waxee sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, imaam noonu la war a def, naka noonu maamum noonu la war a def. Moo tax léeg-léeg comme ngay julli ci jàkkee nga dégg imaam boo waxee sami Allahu liman hamidahu wax rabbana wa lakal hamdu, mbooloo mépp di ko dégg yu mel noonu. Xëy loolu sax xëy na beneen att la, masalan biral gi danañ ci ñëw insha allah. Waaye li nga xam te lañ nekk nii maanaam mooy ndax imaam daf koy wax wala déet. Léegi jàppal ne imaam daf koy wax bu fekkee da ngaa topp mbooloo male, waaye bu fekkee da ngaa topp ñi nga xam ne mooy suñu mësam ñun, mooy imaam du wax rabbana wa lakal hamdu, may dayem rek ci li nga xam ne mooy sami'a Allahu liman hamidahu. Léegi ñi nga xam ne wax ne imaam da ko wax nag ci xadis bi lañ sukkandiku, ndax li mu waxee sami'a Allahu liman rabbana wa lakal hamdu, maanaam day mel ne ko ñaar yëpp da ko daan boole di ko wax.
Waaye bu fekkee ne xëy na suñu mësa ñoom mën nañ koo tontu ci ne maanaam xëy na dañ ko yen ci ne maanaam boobu da doon julli moom dong moo tax mu boole woon ñaar yëpp. Waaye fekkee julli mbooloo moom day yem rek ci li nga xam ne mooy sami Allahu liman hamidahu, ngir sukkandiku ci xadis boobu ma xam ne moom laa jàng léegi. Léegi li mu teg daa ne wa kaana laa yaf'alu zaalika fi sujud, loolu lay dellu ci yëkkati ñaar loxo ya. Maanaam bu fekkoon waxtu sujud nag moom, maanaam moo xam day dem ci di sujud yi wala daa bàyyi ko ci sujud, du yëkkati ñaar loxoom. Maanaam ñaar loxo yi mu waxoon ne da nga koy yëkkati booy rukon ak booy sigee ci rukon bi, ba léegi nag buy sujud ak bàyyi ko ci sujud jëm ci beneen rakka bi wala bàyyi ko sujud jëm ci beneen taaya bi, nee na daawul yëkkati ñaari loxoom. Leen day mel ne kon yëkkati ñaari loxo yi ñu ngi ko yoonal rek ñetti bërëb, mooy bu fekkee da ngay tàmbale ak julli, mooy kàbbar armal gi, ak naka noonu booy rukon yi, ak naka noonu booy sujud yi ma jàpp ne moom ñëpp d'accord nañ ci. Léegi nag ndax dañ ko yoonal laaj ci booy sujud wala boo jógee ci sujud wala boo jógee ci ñaar rakkaay bi jëm ci ñetteel, loolu war a xam dañ cee wute. Bëri na ci ñoo xam ne maanaam wax nañ masalan comme yoonal nañ jëm yëkkati ñaar loxo yi ci bërëb yooyu, mais dañuy wax ne foofu nga yem. Ku mel ni Imaam Shaafi loolu wax, maanaam ñetti bërëb yi rek lañ koy yoonal, waaye deesu ko yoonalaat ci beneen bërëbaat. Comme masalan boo jógee masalan bàyyi ko ci ñaar rakkaay jëm ci ñetteel, doo yëkkati say loxo, boo jëmee ci sujud doo ko yëkkati, boo jógee sujud bi doo ko yëkkati. Loolu mooy mësawu Imaam Shaafi, wala boog mooy li nga xam ne moom la nasu moom ci boppam. Ngir sukkandiku ci hadiis Abdullah Ibn Umar bi. Waaye nag sax na ci yeneen turuq yoo xam ne yu wér wér la, yoo xam ne yeneen sama daana yëkkati ñaar loxoom bu bàyyikoo ci ñaaru rakka bi. Loolu mi ngi ci Sahih Bukhari, jële ko ci Ubaydullahi, mu jële ko ci Naafi, mu jële ko ci Ibn Umar, moo wax ne yéen salama kaana ida xaama min rakaatayni kabbara wa rafaa yadayhi. Maanaam bu masaana bàyyikoo ci ñaar rakka yi, bu jigee taxaw day yëkkati ñaari loxo yi. Naka noonu it Abu Daawud nettali na ko ci xadiisu Ali ibn Abi Talib ak xadiisu Abu Umayd, muy xadis yoo xam ne yu wér wér la. Moo tax daanaka waroo xam wax ne ñi nga xam ne ñoo waxoon ne dañ maanaam dañoo sunnaal wala boog dañoo yoonal yëkkati ñaar loxo yi, ñoom dañ ko war a wax ci bërëb bii, ndax xadis sax na ci mu wér mu leer naññi. Kon li masala ku mel ne Imaam Malik ak Imaam Abu Hanifa, ñi nga xam ne ñoo jàpp ne moom kabar armal képp ngeen koy yëkkatee ngir sukkandiku xadis Abdullah ibn Mas'ud bi ñu waxoon léegi, boobu mu xadis bi moom xëy na niñ koy raddoo moom lañ raddoo xadis yële. Masala ku mel ne Imaamu Shaafi ak mbooloo mi nga xam ne dañoo waxoon ne dañ koy yoonal ci bërëb yooyu, ñoom it dañ ko war a wax ci bërëb yii nii. Loolu mooy li nga xam ne moom moo wér. Moo tax ñu bëree bëri ci ulama Shaafi'i yi maanaam d'accord Imaam Shaafi ci waxam jooju, moom dañuy jàpp ne masalan maanaam dañ ko yoonal ci bërëb yooyu yoonal, ndax dañ koy raddu ci ne Imaamu Shaafi xëy na daa gisul xadis bii nii, te moom moo waxoon ne ab xadis bu wéree xam ne loolu mooy sama masab. Moo tax ñu bëri bëri ci ñoom maanaam dañuy wax ne maanaam dañ ko war a def ci bërëb boobu ngir dëppoonteeg masabu Ahmad ibn Hanbal. Moom dafa jàpp ne bërëb yi yëpp dañ ko war a yëkkati say loxo, te loolu mooy li nga xam ne moom moo wér, mooy li nga xam ne moom moo dëppoonteeg ahadis yi nga xam ne moom moo wér. Kon li nga xam ne moom moo wér ci masala bi mooy masala yëkkati ñaar loxo ci biir julli. Jàppal ne am na ñeenti bërëb yoo xam ne moom xadis sax na ci ne maanaam islam daana yëkkati ay loxoom, mooy bu fekkee dafa bàyyi maanaam day kaaba armal, ak bu demee di rukuu ay, ak bu bàyyikoo ci rukuu, ak naka noonu bu bàyyikoo ci ñaareelu rakka bi. Yooyu yëpp ay xadis sax na ci yu leer nañ ni islam daana yëkkati ay loxoom. Léegi masalan ku mel ne imaam Malik ak wala boobu li nga xam ne moom wér ci masabam, donte comme ni mu ko waxee bëri nañu nettali loo xam ne safaan bi la, waaye ni nga ko xamee rek riwaayat Ibn Xaasim da woon moom gaañe moom la ñuy lëngal ci beneen riwaay bu bokkut ak boobu. Waaye ca dëgg-dëgg nag bu fekkoon dañuy lëngal képp moom dañoo war a jàpp ñi nga xam ne ñoo nettali ci imaam Malik safaan ak loolu, ndax loolu mooy li nga xam ne moom moo dëppoonteeg ahadis yi nga xam ne moom moo wér. Allahumma lu ci dul ne masalan riwaayat Ibn Xaasim xëy na dafa dëppoonteeg xamal ba nga xam ne moom moo amoon foofee ci Madina. Imaam Malik xëy na amaana la si woon ca Madina ci jamono mooy ne moom daawuñ ko def, moo tax xëy na amaana mu wax loolu. Bu fekkee lu mel noonu moom day dugg ci xamal Madina, bu fekkee dafa am taxaarud ak xaalis yoo xam ne yu wér a wér la. Waaye fekkee moo xamal boobu saxul moom, kon dañoo war a jàpp ci ñi nettaliwaat mooy riwaayatu Ibnu Wahab ak Ashhab, ndax mooy li nga xam ne moo dëppoonte ak xadis yi nga xam ne moom moo wér. Ku mel ne waa Kuufa nag moom ñoom ñooy sukkandiku rek ci Abdullah ibn Mas'ud, ndax moom aslan moom sax na ci moom ne moom daw ko def moom, te moom moo nekkoon foofee ca Kuufa. Moom daanaka waa Kuufa ñoom ñëpp daanaka dañuy wuteeg mbooloo mi ci loolu. Moo tax am na ci war a xam-xam yoo xam ne wax ne maanaam war a xam yëpp d'accord nañ ci, mooy waa Hijaaz ak waa Shaam ak ñëpp ba mu des waa Kuufa, ñoom noonu lañ ko daan waxee. Léegi nag bu fekkee comme masala bari bi nga ko yëkkati moom jàpp la nga ko yëkkati booy kàbbar amal, loolu ma kenn wutewu ci, balaa mu jàpp ne sax farata la, ak booy rukkoo ay ak booy sujjóoti, ak bu fekkee da nga bàyyi ko ci ñaareelu rakka bi, donte loolu moom donte Imaam Shaafi wax ko jàpp ne loolu mooy li nga xam ne moom mooy wér, te loolu mooy mazhabu Ahmad ibn Hanbal. Kon day mel ne xëy na mooy xanaa taxawlu foofu incha allah, buñ ñëwaatee daal di jàll ci yeneen xadis yi nga xam ne moom moo tege. Xadis yi nga xam ne moom moo tege daanaka yëpp day wax rek ci maanaam jëmmi kàbbar yi nga xam ne moom nga def ci biir julli. Maanaam kàbbar yi masalan booy sëggee da nga war allahu akbar, booy siggee war koo xam mel noonu.
Daanaka xadis yi ci tege yëpp loolu lay wax. Daanaka bu ñëwaatee rek mën nañ koo jàng benn daal di mottali buntu ba insha allahu taala. Ndax tey ni ñu taxawee nii ci leeral wuute gi mel noonu, xëy na bii di ñëw moom mën naa wuute gi du demee noonu. Ma war a xam daanaka dëppoo nañ ci ne kabar almal farata la, waaye yeneen kabar yi des yëpp daanaka ay sunna la, loolu daanaka xaw nañ ci dëppoo, moo tax wuute gi demewu ca noonu. Kon bu ñëwaatee daal di mottali buntu boobu, daal di Yàlla ci beneen buntu. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.